Ma naan bul tontu, bul tontu. Kan mooy gunóor boobu nekk Allemagne, Italie, ki nga xamante ni moo jàpp Serigne Fallou Mbacké démb si guddi daal di koy saaga. Man newoon naa ko lenn rek la mën ci man, mooy toog mu saaga ma kese. Kon bu ma ko bëggee wax dara, damay ñëw wax ko fii dara, mais toog fii di saaganteeg moom du ma ko def. Kon man nit ñi man la ñuy xeeb. Moo tax du ma ko saaga, aw ma jot bi. Moom si boppam xam na ni am naa photo yaayam, mais mësu leen gis si kaw suuf ma taf fii photo yaayam, parce que nit ñi après sama kaw la ñuy dal. Parce que ñi may seetaan ak ñi ma xam, ay nit yu am valeur, nit yu am fulla, nit yu am fayda, loolu fekk ko si moom. Pourtant am naa photo yaayam de, fu mu ànd ak yaayam, yaayam di dem Makkaak ak yooyu. Mën naa taf fii yaayam di jël TER yeeg TGV ak yooyu di ko, mais après nit ñi man la ñuy dal. Moo tax du ko jar. Moo tax bu mënee chaque jour muy saaga, na saaga ba yomal xiyam. Li ma ko def démb moo ko métti. Mooy lan? Booy bii ñëw ne abal na ko 200 euros, loolu daf ko déranger. Ak mu bëggoon jaxase Aji Maas ak ñoom Mami Cobra, loolu daf ko déranger. Day dee na rey boppam. Moom nee naa ko buñ ko doon may Italie, may ko France, may ko Angleterre, mu nekk président de la République monde entier, bu toogoon jàkkaarloog man du ma saaga. Parce que alxuraan moom xam na loolu sax. Buy saaga day nekk biir këramam, def yaramu neenam di ma saaga. Mais bu jàkkaarloo nag man face to face, wala mu nekkoon ci Paris, mu toog ne maa ngi Champs-Élysées di live di ma saaga, barki alxuraanul karim, jour boobu la ñu ne Kaliphone dugal nañ ko avion, dinañ ko Sénégal wala tëj nañ ko France à vie. Moom xam na loolu. Buy bandi maa ko gën a bandi, buy dof maa ko gën a dof. Mais na toog fi mu toog nëbbatu. Waaye ma naan ay Kaliphone defoon naa ko nii. Kii buñ leen yeewoon ba guddi ne kaña gi jàkkaarloo na Kaliphone, Kaliphone jël na defet ci moom. Kon ngeen non su jaru ko. Moo tax duma ko tontu. Toog saaga sama ndey wala sama baay, 2020 ba léegi ñu ngi saaga sama ndey ak sama baay, te taxul bu ma bëggee génn live dama koy def, parce que maa opté réseaux sociaux, maa opté siiw, te siiw du jàmmi borom. Président Macky Sall chaque jour ñu ngi koy daggal, Sonko chaque jour ñu ngi koy daggal, Wally Seck ñu ngi koy daggal, Youssou Ndour ñu ngi koy daggal, sëriñ yi sax ñu ngi leen di daggal. Kuy Kaliphone ba duñ ko daggal? Na daggal ba yowmal xiyaam. Maa ko dagg dàq daggal fop, moom xam ne loolu. Mais man sama daggal dafa cher, du kaña bu ne ma daggal la. Bu doon dama ko nawloo dinaa ko saaga, mais dama ko nawloowut. Ku génn wane ay tuunu neenam, koo xam ne amul sutura ci boppam, amul sutura ci këram, amul sutura ci mbedd bi, amul dara. Kuy live def ay yaramu neen, c'est différent ku ñëw toog live sol sa Adidas def nii nekk responsable. On est différent, bokkul, bokkul. Bunta mi laa tëj. Dama ne Maam Ndiaye Savon tëjal, Mami Cobra tëjal, Adji Mass tëjal, yeneen sénégalais bu leen ko woowati. Mu jommi, mu jëfuru ba saaga Serigne Fallou. Vidéo bi lañ ma yónnee sànq ba muy saaga Serigne Fallou Mbacké. Du ma ko teg nag par respect, mais yónnee nañ ma ko sànq.
Fallou xam na ko, Alaaji Fallou xam.
Mu saaga Serigne Fallou Mbacké, du ma ko teg par respect, wax dëgg fa Yàlla. Ku saaga Serigne Fallou Mbacké démb si guddi, tey nga ñëw nga saaga Kaliphone Sall. Est-ce que Kaliphone war na tontu? Ma la tontu, bu ma la tontee waye di maa la dàq saaga fop, mais du ma nak yow. Booy bële, xaaral may leen ma. Lii moo ko métti lii.
Si, mais jàpp si nag, jàpp si dafa urgence di way da dafa urgence quoi. Boo mënee pause sax defal ma koy vite fait nii, dafa urgence moo tax quoi, affaire bu urgence la. Di way da géral ma ko, géral ma ko waaye gaaw, géral ma ko gaaw parce que dafa urgence nii quoi. Moom soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi, lundi wala mercredi rek ma jox ko moom sa numéro.
Lii moo dagg xol bi, parce que da doon toog ne sénégalais yi moom am na. Kaliphone ñëw woon sénégalais kii amul lu mu lekk, parce que ku am lu mu lekk boo soxlaa nga dem amoo audio sa mag wala sa yaay, mais doo audio ay boy yoo xam ne ñu ngi fii France dinaan abal ma. Xam nga dégg naa démb booy bi dem na si live am dinaan dañoo sàcc téléphone am. Booy bi audio naa ko démb ne ko doo góor. Booy bi audio na ma sànq, dama koy teg ngeen déglu. Dafa waxoon naa ko jël si live bi mu wax, ma ne ko yow du ma la yëgal sama live. Booy bi audio na ma sànq, déglu leen lu ma audio si pulaar la wax nag, mais déglu leen. Xëy na bu dee mu ngi seetaan live bi du war a waxoon na naa ko jël, mais dama ko ne du ma ko jël.
Moom moo ma audio. 21h12 la ma audio. Déglu leen lu mu wax.
Kali, ça va, aɗa selli? Jam tan, mi salminiima. Hanki a waɗi kam vocal, mo wona gonɗo Belgique o kaldannomi, parce que wonno koye live ma he quoi. O namni kam ko mbammi ko. Min o kadi komi pullo yumma e bamum. Min hay gooto min mi hulani aduna he. Ko ɓuri Adama mi hulani Adama o. Min sa yii mi noldima audio ji ɗi kalanmami ko, ko nanɗa, mbimi Kaliphone, je te confiance, mi nelduma audio ji ɗi pour ganda. Mbiɗa kam eeyi. Mi neldiranima audio ji, aɗa tega audio ji e live ma. Hanki ken ɓura 100 neɗɗo nodda kam téléphone quoi. Parce que ils ont eu mon numéro dans ton live. Eɓe nodda kam téléphone. Min ko ɗum metti kam quoi. Aɗa wawno wadde audio jam taw waɗani numéro am téléphone affiché. Yimɓe fof noddi kam téléphone hanki quoi. Ken ɓura 80 appel. Wallahi wona cakan quoi. Ɓe mbi pourquoi min waɗa audio ji ma transféré. Min neldima transfert audio ji ko min o tewi min waɗi ɗum. Mi hulani hay goto min o. Sa mi waɗi ɗum kadi min hokkuma confiance, kono mi hokkanima confiance wadde audio jam e nder audio yimɓe fof ne keɗo e live.
Gorko walla wona debbo, ɓii Haalpulaar hulata. Ko Allah warata, ko Allah tottata, ko Allah haɗata. So mi yii neɗɗo wiya ko Haalpulaar, wiya ne hula, non, tu n'es pas Haalpulaar. Enen maamiraaɓe men, ɗum alaa e maɓɓe. Baabiraaɓe men, ɗum alaa e maɓɓe. Pour hollum hannde enen ɗum no wona e men. So neɗɗo wi na ware, wiya mo waram. Ko ɗum min ɗum min jannginami ɗum. Min ko ɗum jannginami. Kala gonɗo yeeso ma, wi ɗon mi waɗa ɗone, mbiya mo ɗon mi waɗa ɗone. Hay dara sakkitaako. So fii fii, heddoto kay après o fosa hunuko ma, après mbiya a yoftima ka gorko. Kono neɗɗo gorko ƴattoma kula, neɗɗo gorko poño ma kula, ɗum wona pulaagu. Barki joomum. A warat kam kay kono non, jamais. Non, jamais. Ɗum koye gila maamiraaɓe min defti ɗum. Wona enen ngarta hannde enen bonna ko maamiraaɓe woppuno ɗo quand même. Hulde pour holɗum? Kamɓe soɓe kulaani en ko enen kulata ɓe. Ko ɓe ngoni? Surtout o faaɓuru, o mbabba ndeɗaaba. Alaa mo kulɗa so wona o. Yim nodde live am, j'ai pas besoin ngara e ngabay live. C'est pas la peine. Parce que hersini, a hersini, a hersini. Donc nan ɗon. Donc li ma doon wax si olof, boy bi daf ma audio mooy turam sax, lan la turam sax? Duwara. Daf ma audio sànq si ngoon. Daa di ne li amoon démb, sama frère laa doon waxal téléphone, mu ne mu lax nga def nii. Way, man duma ragal, c'est-à-dire, ah, audio yi dam la ko joxoon, mais waxuma woon nga teg ko. Dam la ko joxoon pour mu nekk yow sa ngànnaay. Mais boo ma joxee mu nekk sama ngànnaay kay, mooy naa ko teg. Ngànnaay boo xam ne dama koy wéer, ngànnaay boobu nu ngànnaay. Nit buy jënd paaka, c'est pour jëfandikoo paaka bi. Booy jënd fetel, pour jëfandikoo fetel bi. Mais jënd fetel, nit di ñëw bëgg dal sa kaw, nga bàyyi fetel bi sa biir néeg. Lu tax ngay jënd fetel? Lu tax nga ma doon jox audio yi? Ban sens la? Da nga ne sa mbokk laa, da ngay ñëw, da nga may sotal, dama nekk si xeex. Mais jox ma ko pour ma xeexee ko. Mais joxuma la ko pour nga génne ko. Kon loo ma koy joxe, andi ko si man bi pour lan la? Naan way non, c'est-à-dire tey taalal sa live ma ñëw, am na yeneen audio sax yi gën a garaaw yi. Ñu ngi may menacer, mais maa ngi xaar, xeex bee ngi doog a door. Ban xeex? Nga war a nekk góor, sa moroomu góor woole ci live ne la yaa jox Kaliphone ay audio, nee ko maa ko jox. Mais naan non, dama dem Sénégal, dama jaay téléphone bi, téléphone bi dafa tourné fii, dafa dugg fee, dafa génn fii. Pour lan? Looy fen? Ngay am baakaar di fen. Bu doon da nga am jabar, sa jabar na la yow da nga ñàkk jom. Bu doon da nga am gel, sa gel ne ndeke yow doo góor. Ah, looy ragal? Amoo koo ragal lu dul mbonaat bii. Ni da ngay am fulla sa bopp, da ngay am fayda sa bopp. Rawatina nga nekk doomu Haalpulaar. Doomu Haalpulaar bu tiit, buy ragal amut. Ah, man de gisuma ko. Xanaa ku ñu rax. Parce que sunuy maam la woon, ba sunuy papa, ba tey ñun ñu nekk si. Doomu Haalpulaar dëgg, dañu ne dañ lay jam paaka, da ngay taxaw kay paaka bi na la butti, mais doo daw. Dañ lay dóor fetel, da ngay taxaw nañ la ko dóor, mais doo daw. Looy daw? Ñun fekk nu suñuy maam di daw, fekk nu suñuy papa di daw. Kon ñun lu tax ñun doom yi, ñun sëti ñuy ñëw di daw? Jamais. Pour quelle raison? Daw buy am feneen, ñeneen ay daw, mais du ñun. Nit doo tuutil sa bopp. Man noonu laa mel. Tollal ni conteneur, dam lay affronter. Day des kay nga ñëw poñe ma, yëkkati ma ba si kaw asamaan, ñu ne Kaliphone dee na. Waaye nga toll ni kër, nga saaga ma, bala nga menacé ma, ma ne damay off. Pour lan? Ana Yàlla? Duma la sax lijjanti. Man noonu laa mel.
Te loolu depuis ma nekk xale ba léegi nag. Tollal leen, nekk leen 50 000 personnes. Kaliphone boo jaaree fii ñu rey la, seen digg laay jaar. Day des kay après jaar na fi, après rey nañ ko. Ñu suuli ma. Man noonu laa mel, noonu lañ ma mooñaale. Looy ragal, looy tiit? Looy ragal, looy tiit? Donc mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kañe googu nag man awma sa jot. Audio yi ma teg ngay àbbu ay 200 euros dalaa gàcceel. Foo tourné tey si TikTok bi ñu ne la sa gàcce démb bi nga sipp tey di live di saaga, saagal ba yëwmal xiyam. Du ma la tontu si ay saaga, du ma nekk yow bokkun. Boo xoolee rek nga yëkkati sa loxo def nii, ma yëkkati sama loxo def nii, deret du benn, deret yi rek du benn. Yow xam nga boo ma saagaa daa fekk nga nekk sa biir néeg tëju karak. Mais yow bu la Yàlla nattoo comme ni nga ko waxee que da ngay ñëw France, dëggalal sa bopp. Bi ngay ñëw France yëpp ay garde corps ngay àndal. Bu Yàlla defee de nga ñëw France suba wala gannaaw suba, àndal ak 1000 garde corps, nga taal live ne yaa ngi fii, nga xool ndax duma la fekk. Nga xam ne reewoo sax. Ñi ngay daje si ay soirée ñuy kaf ak yow di reew ak yow, yoo xam nga ni bokk ma si. Ñuy fen naa ne maa ko yóbbu ci Wally Seck, maa ko yow Wally Seck ba ma koy xam danga kaa xam. Wally Seck ba ma koy xam danga kaa xam. Man yow nga dugg hôtel Wally Seck, man dugguma hôtel Wally Seck. Yow danga ma ëpp mérite ci Wally Seck. Jour Wally Seck ba mu ñëwee fii, badge lañ ma jox. Kan moo ko andi? Frère Wally Seck moo ñëw ba si man taqal ma ko. Boobu yow foofu nga taxaw di tambaambaalu kanamu sénégalais. Ma dugg ba ci biir, Wally di ma gis. Bu ma nekkee Sénégal, Wally buy dóor baara monti, bu ma ñëwee jël sama 2000 fay ticket comme ñëpp dugg, Wally seen ma yónni nit ne Kali na yëg VIP. Nit yooyu ñëw ne Wally nee na yëgal leen Kali VIP. Wally di tëgg Sorano, mu gis Kali ñëw, mu yëkkati ay billets VIP ne Wally Kali na toog VIP. Wally Seck jàmm ak salaam lañ sekkante. Y a même pas 2 jours ñu ngi déggante. Nit ku baax, nit ku baax. Moom xam na, man xam na, parce que lu nu boole du ma toog fii si réseaux sociaux di ko wax. Yow nag yaay am ay complexe keneen ak booy, man nekkuma si yow, yow man nekkuma si yow. Man dama gëm sama bopp. Wally si boppam xam na ni dafa respecté Kali, Kali respecté ko. Moom xam na loolu sax. Wally Seck dafa respecté Kaliphone, Kaliphone respecté ko. Man gisuma Sénégal mbindeef bu fay taxaw man nekk am sa complexe. Man duma complexe kenn, du woykat, du ministre, du président, du kum mënti doon. Man sama bopp laa gëm. Danga may jox respect, ma jox la respect, ñu ànd ci respect. Mais man duma la sibooru di la gis di say, di lox, di tiit, eh waay jël leen ma photo, eh nekkuma si yooyu jamais. Gars yi xam nañ loolu si Kaliphone sax. Di la gis di say, di puus ak di tëbëg, jamais. Pour la lu fi ñor bañ koy coob. Man Haalpulaar laa, xam fi ma jóge. Dangaa xamut lu bari, moo tax du ma ak yow. Toogal sa live, ay nit wër la nga daggal di daggal di taf Kaliphone di saaga wala leneen. Saaga rek nga mën. Xam nga yow bu doon kaakat nga dëgg depuis ay ati at yaa ngi kaa, mosoo andi kaa Kaliphone. Du triandage, du lu bon, du lu ñaaw. Kaliphone chargé de mission, Kaliphone passeport diplomatique, Kaliphone nangam tàndeem. Te pourtant yaa dàq kaa ñëpp. Kon nga xam ne maa baax, nga xam ne maa baax. Li ma nekk si TikTok bi yëpp ay ati at, ku def demande ma jël la. Nit mustu fee yëg ma jël ko te xaw ma ko, mu ne waa Kaliphone sama 1000 francs yi kañ nga ma koy fay? Musutam. Te damay jékki-jékki rek di jël nit ñi. Damay jël nit mu ne maa ngi Amérique, jël nit mu ne maa ngi France, jël nit mu ne maa ngi Castor, devant des milliers de personnes. Musuma fi wàccee nit parce que dafa bëgg waa Kaliphone rek ma wàccee ko. Ñu ne ah, Kaliphone am na lu muy nëbb, te du mës a am ba yëmal xiyam. Balaa boobu kay TikTok bi yaatu na. Ku Kaliphone def ñaawteef, demal ci live yi nga wone preuve. Nag damaa xam ki ma doon, xam fi ma jóge. Jéem ngeen lu ne ay ati at pour déstabiliser Kaliphone. Lu ne ngeen jéem, créer fu ne, sos fu ne. Ba léegi maa ngi résister parce que xam naa ki ma doon. Juddoo ci banlieue, yaroo ci banlieue, sëgam Dalifort bi ma juddoo. Waa Dalifort xam ma, ma juddoo seen biir.
Amul doomu Dalifort buy taxaw témoignel virgule lu bon ci Kaliphone, amul. Te du mu sam sëgam fi ma juddoo ñoo ma munul témoigner lu bon wala lu ñaaw, du beneen nit bu nekk yeneen dëkk. Peut-être sos, peut-être fen, peut-être yàq der, mais man loolu je m'en tape, je m'en tape. Mais ñi ma dëkkandool dëgg Dalifort, ku ma romb jàmm ak salaam, muy paa, muy mère, muy mag, muy ndaw, de falaa juddoo, aw ma sens interdit fenn ci Dalifort. Te pourtant nit bu dëkkee si koñ nag, dañuy naan kii mooy kan ci koñ bi, waa koñ ba waroon njëkk a jóg ne kii a gën a bon ci koñ bi. Luy yàmbaa moo ko fiy jaay, lu agresseur yi rey mu ñëw jënd, luy sàngara moo koy naan, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais amut Dalifort luñ ma xam Kaliphone gëm boppam te mu nekkee xale ba léegi. Bu génnee këram liggéey, balaa muy dugaat këram 1 heure du matin, 2 heures du matin. Ku am problème ci biir Dalifort, lu ma am as tuut ñëw wax ma ko, ma seddu kook moom. Loolu la ma waa Dalifort di seedeel, te ba yomal xiyaam looluy am. France gi ma nekk, aw ma fi papa, aw ma fi yaay. Lu bon fii la ëppee. Mënoon naa dugg si loolu, mais am na lu ma ngor mu nekk ci man. Ñi ma xam dëgg di wax ak man téléphone, di sëkk ak man, xam nañ kuy Kali. Man ku ma yebul doo ma yeb. Barki alxuraan, man boog ku ma yebul yow doo ma yeb. Ñi may sekkal ci fépp boor nag xam nañ loolu ci Kaliphone, man doo ma yeb. Moo tax nag jarul débat. Donc ñi doon audio di woote bul tontu kii, bul tontu, man maa ëpp loolu. Jamais, c'est pas dans ça. Man sama panel dafa civilisé, dafa set, ku ne mën na fi toog. Tey suba benn nit moo ma bind, ndeysaan, xaw ma paa la, xaw ma jigéen la, mu ne ma 70 ans laa am, barke alxuraan. Mu ne ma yow rek laay seetaan. Message, 70 ans du xale, te bëri na si morom. Mu ne ma yow rek laay seetaan, na sa jàmm yàgg, di ma ñaanal. Bu ma ubbee sama WhatsApp bi, damay ne man lan laa defal suñu borom ba nit ñi di la audio, di la naan Kaliphone Sall, eh waay, dégg naa sa baat, oh Kalif, kontaan naa. Parfois nga dajeeg nit ci métro bi, mu ne Kali, xaaral ma woo sama jabar paas la ko, yow rek lay seetaan. Parfois nga nekk ak nit bis, mu ne eh Kali, sama yaay yow rek, xaar xaar may ma Kali, Kali mën naa sinap ak yow pour ma yónnee ko sama yaay ne gis naa ko. Parfois nga taxaw, jigéen romb sax si Châtelet wala leneen, ne eh gis naa Kaliphone def ni sinap ma, du jeex. Yéenay toog ci TikTok di ma jéem a dénigrer, mais Yàlla dénigré wu ma. Yàlla def na ni nit yu baax yëpp sunu borom ubbi na seen xol, dugal ma ci biir. Ñëpp bëgg la nag mënut nekk, jamais. Ñëpp bëgg la mënut nekk, parce que yonent bi amu ko, Yàlla sax amu ko. Kon ñëpp bëgg Kaliphone, jamais. Di nga gis commentaire nit saaga Kaliphone, pourtant Kaliphone dafa ko waxu ko. Di nga gis commentaire ne Kaliphone a gën a bon. Lan la Kaliphone def lu bon? Lan la Kaliphone def lu bon? Tout le temps ñu ngi andi ay nit ci TikTok bi, ñu ngi naan lekk na sama 10 millions, lekk na sama 5 millions, lekk na sama 3 millions. Kan moo ma ne Kaliphone lekk na 1000 francs? Xanaa bon bu doon am ñoo bon. Tout le temps nga dégg kii de moo ma arnaqué, moo ma def nii, moo jaay sama doom yamba, moo def nii. Musul am ci Kaliphone. Te pourtant ñoo ñëpp dañ leen di fàtte. Après ñëw ne Kaliphone a bon. Parce que lan? Saaga nañu Kaliphone, Kaliphone fayu. Wala parce que lan? Parce que Kaliphone bokkut ak ñoom gis-gis ci politique. Surtout foo dem ci commentaire nga gis nit saaga ma, boo xoolee profil ba, photo leader am la fay def, bokk ma ak ñoom camp la plupart. Am na ñu nekk nag ci yeneen camp, beneen politique, dañ may béggee, dañ may woo WhatsApp, dama xam ne fee lañ bokk, mais dañ ma bëgg te Yàlla tax. Mais ñu si bëri, lan moo tax ñu contre Kali? Kali àndut ak sunu leader, mais ànduma ak seen leader du force, te kenn du ma si dóor jamais. Bu ma naroon ànd ak sax ndax reewande gi ngeen reew ak dofange ngeen di jaay, ma ne ànduma ak moom ba yow ma ki am, ma xool lan ngeen di def. Xanaa xamoo tey ñu bëri dañ may naan Kali ñëwal Sonko, ñëwal Sonko. Man awma problème ak Sonko, bañuma Sonko, mais xam nga lu tax du ma mën a ñëw si Sonko? Pour yenn nit ñii di naan Kali bu bàyyiwul Sonko dinañ ko nangam taal ba 1000 ans. Ànduma ak Sonko te nit mënul si Kaliphone. Salaamaaleykum. Depuis ay ati at nag, depuis ay ati at, du France, du Sénégal, du feneen fu nit poñee Kaliphone, te du mës a am ba yowmal xiyaam. Ku ko def dee.
Man doomu Xalpulaar la, doomu banlieue la. Fu ne laay dox. Nit ñi dañ may gis ci bus yi, dañ may gis ci train yi, dañ may gis ci restaurant yi, dañ may gis ci Champs-Élysées yi. Yéen seen bopp da ngeen di gis fu may dox ci mbedd Paris live ne maa ngi nii. Ndax mës naa live rek ba nit gaare otom wala gaare taxi wala vélo ne Kaliphone kii du yow? Mais après nag ci commentaire yi lu ne la ñuy wax, parce que maa ngi yéen ñoo jugandoo Sénégal, ngeen dégg olof, ma nekk dégg olof. Man doomu Xalpulaar la. Ragal bu naree nekk si man, yàlla naa rey sama bopp. Ragal pour lan? Pour lan ngay ragal? Ay nit toog boo bàyyil suñu leader, fu ñu la gis tax nga bàyyi seen leader. Du ma la bàyyi. Bu ma naroon noppi sax seen leader dama siy wax. Moo tax de temps en temps ma jékki-jékki ca waxal seen leader, xool lu si nit mën. Seen leader mooy kan? Day Yàlla, day yonent. Yonent bi sax dañuy wax si moom, waxuma la ab leader politique. Yéen ku ngeen yeb. Moo tax nag yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. De toute façon yéen ñi nga xam ne da ngeen ma gis bëgg ma rek te Yàlla tax, yàlla na seen jàmm yàgg, yàlla na borom bi continuer di guddal seeni fan, di continuer di leen sàmm, di leen dolli sutura. Man incha allahu rabbihi, comme ni ma ko waxee saa su ne, seetlu ngeen si sax sama wax, munuma wax te du ma ne incha allah, parce que bu eggee rek suñu borom, man dama gëm Yàlla. Li ma nar a am ala kulli Yàlla force dama koy am. Lu ma naruta am, nit mënut wax ba ma am ko te neexut suñu borom. Moo tax ma noppalu fi ma wéeru la ci Yàlla. Moo tax lijjantiwuma yu bari. Mën naa tëdd nelaw ba yeewu sax, sunu borom ne sa wërsëg a ngi ni. Nit ñëw woole ne la taral teel lii. Kan la neex? Borom bi la neex. Bu ko neexoon xoola kooku di xalaat ne suba dinaa jox Kaliphone 1 euro, sunu borom day ëlbati xel bi mu yóbbu ko si Mamadou. Kon yéen xamu leen lu bari de. Moo tax bu ma gisee coxorte gi, añaanante bi, bon bi, mbindeef du taxaw, waxuma la si TikTok bi, ci biir Sénégal, ma ne ko dama koy yéene safaan. Lu waaye am sa wërsëg la, munuma si dara. Mais ay nit ñooy toog bu Kaliphone amee tàngal mante sax mérito ko. Yéene kan ba Yàlla rëddee ne Kaliphone Sall mois de décembre dina am vélo, yow nga ne Yàlla Kaliphone warut am vélo. Xeexal ak Yàlla xool, xeexal ak Yàlla nga xool. Man sunu borom laay sant saa su ne, ndax dama ne lu am mooma, moom kot moom dong. Waaw, booy sant, santal Yàlla. Man noonu laa mel, man du ma sant nit, Yàlla rek. Souvent ñu naan way boo santul nit doo sant Yàlla. Déedéet, man Yàlla laay sant. Nit ki nag mun na la defal dara nga ne ko jërëjëf, merci, mais Yàlla sunu borom laay ne sant naa la, gërëm naa la si teraanga yi nga ma defaral, wala si jàmm ji nga ma defaral, wala si ubbeeku bi nga ma defaral. Nit mënul ubbi nit, nit mënul jox nit. Lu waay am sunu borom.